Délai de prescription.
Mais ñu ngi leen di blanchir.
Dama la pour yenn yi. C'est vrai que effectivement.
Ñu ngi blanchir ñenn ñi.
Am na ci yenn délai yoo xam ni su fekkente ni délai de prescription bi jàll na.
Mënatoo ci dara.
Kooku mënatoo ci daal. Man loolu d'accord.
Oui, moo tax Waxee moo tax ñu ne ñu gaaw.
loolu dama ciy waxtaan. Keroog rek maa ngi ciy waxtaan ak maître Ciré Clédor.
Oui.
Mu ne ma daf ci am dossier yoo xam ne maa ngi tiit.
Délai de prescription bi jàll.
délai Prescription bi jàll. Te loolu bu amee dina am catastrophe.
C'est fini.
Waa délai de prescription bi, donc loolu quand même c'est un problème. Yaa may dégg?
J'espère que ce dossier bokkul.
Maintenant man sama dossier nag, man xam naa ne bëgg nga si dugg, mais man sama dossier bokkul ak yooyu yëpp. Pourquoi? Parce que sama dossier, c'était pas dans un cadre politique. Parce que d'abord bokkul ci amnistie bi. Pourquoi? Parce que ba léegi amul benn firnde bu ñu mën a teg ba ne ñi ma doon topp dañ doon politique. Parce que jógewuma ci meeting, jógewuma ci loo xam ni dama ko def dans le cadre politique. Donc damaa dem émission comme ni may defee nii émission, génn, ñu kar ma, dóor ma ay bal, moo am ay sele bal ya mi ngi woon ak section de recherche. Yéen fore ci oto bi. Déggoon naa ay tappalekat yoo xam man leen ay enquêteurs de la section de recherche dem à l'hôtel Radisson, dem toog tax convoquer tout le personnel bi fanaan, muy réceptionniste yi, des agents de sécurité yi, di chef ya fa nekkoon, ñëpp ñu convoqué leen, enquête leen. Ñoom ñëpp ñu prouvé ni Dame Mbodj fii la fanaan, ñun ñoo ko jox néeg. Am na ñu ñëw ba fii ci réception bi di ko topp si, yore seeni arme, ñëw ni génne leen Dame Mbodj. Ñun leen duñ leen génne, duñ génne Dame Mbodj, ndaxte amuñu benn document bu ngeen ñu tegal buy wane ne dañ leen a war a jébbal Dame Mbodj. Effectivement Dame Mbodj a ngi ci hôtel bi, mais duñ leen ko jox. Waa léegi ngoone loolu leer. Ngay dégg ay tappalekat naan non, Dame Mbodj, est-ce que li muy wax lu leer la? Bi ñu gisee ni yeex na, ñun en bi ñu defee, man maître Babacar Ndiaye moom mooy sama avocat ci dossier boobu. Bi ñu gisee ni yeex na, dem nañ dik ñu defaat beneen plainte. Bi ñu yëgee ne jàpp nañ Jérôme Bandiaky, avocat am. Gisu leen ko mu taxaw fi ni na Dame Mbodj baale.
Waaw, maître Djibi Diallo.
Maître Djibi Diallo néewul naa baale.
Waaw, da nga baale.
Ma ne ko man baale wu ma. Ba mu waxee naa baale, damaa dem yeesalaat plainte.
D'accord.
Dem toog ak waa DIC ñi yore actuellement dossier bi, ma ànd ak sama avocat, ñu dem yeesalaat plainte bi. Ñu woo ma la lendemain, déglu ma, confirmer la plainte. Ñu ne ma ñi ngi ci dossier bi. Ba ma ci mujjee laaj, nee nañ ma ñi ngi ci. Am na yoo xam sax bëgguma caa sori, parce que comme mbir maa ngi daw, bëgguma cee sori. Mais même man ci li ñuy wax yàgg, man jàpp naa ne dafa yàgg. Loolu sama position la. Man jàpp naa ne yàgg na.
Loolu lañ doon
Man pour man waaw, moom laa problème d'appréciation la. Mais nag mënu ma ni kenn topp leen, kenn topp ko. Mais man jàpp naa ne mënoon na gën a gaaw. Loolu laa gëm. Loolu moo tax nga jar mu jaral la ngóone ci problème Macky Sall lu mu def ci réew mi yëpp ci nguuram, parce que néew ma moom la wala kee la, parce que comme l'enquête est en cours.
Mais ci nguuram la amee.
Man ci nguuram la amee, te ba te ci nguuram jéemuñ ci dara. Léegi nag au moins dik ñi ngi yore dossier bi, ñu ngi avancé d'après li ma wax. Léegi nag ngoone koo xam ne bi mu ñëwee ci hôtel bi, capture yi ñu am ñun ci vidéo yi. Parce que ñun dañoo am ay scellé. Dañoo am ay scellé, am ay image. Waa ji kanamam leer nañ ci image bi, parce que image bi ñu wane ci sama page bi ma ko publier.
Waaw.
Non, image boobu def na leer. Boo gisee vidéo bi, vidéo bi lañ am.
Dafa net.
Vidéo bi dafa leer nañ.
Te moom la en personne.
Te moom la en personne, mu leer nañ ci ñi ko xam.
Mu àndaloon wala moom?
Non, am na ñu mu àndaloon.
D'accord.
Donc boo xoolee ci vidéo bi sax, am na ku nekk ci ginnaaw.
Waaw.
Am na ñu nekkoon ci oto bi.
Waaw, lii war na yéex.
Waaw, léegi nag ñu am nañ ay vidéo, am ay scellé, am lépp, ay preuve lañ am Ci ni moom moo ma topp, moom ak ay nitam.
leer. Léegi.
Ñëw ba tolloog mosquée de la Divinité, mu dóor au moins sept balles, parce que man bi ma ci njëkk a wax dama ne woon six balles, mais comme man mënuma expertiser oto, la police scientifique bi ñu ko jëlee d'abord, la section de recherche bi ñu jëlee oto bi andi ko, ni ma bàyyi fi oto bi, ñu dem xool ko. Bi ñu demee inspecté oto bi, dañ ne ma sept balles la, am na bal boo gisul.
Sept bal la.
Sept.
Da nga takkoon tul wala oto bee tul?
Non, mais ngoone bul dugg ci loolu.
Ah, sept bal ci oto.
En tout cas daal li leer mooy sept bal lañ dóor, te sept bal yi yëpp dal na ci oto bi, benn rek moo dal ci pneu bi, yi des yëpp ci carrosserie bi la dal. Donc ci kàttanu Yàlla, Yàlla Man maa doon dawal, parce que jour boobu sama chauffeur daf ma demandé permission dem seen dëkk, xamatuma lu fa xewati woon.
Doon dawal.
Donc loolu moo indi mbir moomu am. Donc ñoom lu leer nañ la. Xam nga bii dossier Ngoné.
Waaw, bii Alaaji, leer na de.
On a des éléments. Xam nga wax dafa leer nañ ñu dossier bi. Boobu léegi nag man maa ngi xaar te xoolal mars bii. Le 13 mars bi ñu jëm lay am 3 ans. Yàgg na.
Yàgg na moom.
3 ans dafa yàgg.
Li ngay jooy la Sénégal yëpp di
Man jàpp naa ne yàgg na. Dossier bii man damay wax ne baalewu ma tey, baalewu ma ëllëg, parce que dama xamul Ngoné lu fi jar di jéem a faat bakkanu nit. Man lan laa fi def? D'ailleurs man rek maa fi politicien. Xam nga Ousmane Sonko jiñ nañ ko fi lu ne. Lu ne waxal nañ ko fi Sonko. Tuur nañ ko fi lu ne. Bu daan dem procès ñu kar ko. Dóor ay lacrymogène, gaañ ko, mënate ko, lu ne def nañ ko fi Ousmane Sonko, mais mosuñu koo dóor ay bal. Man rek laa gis ab leader politique ci nguuru Macky Sall koo xam ne tey dafa naroon a fekk ñu naan ici repose Dame Mbodj. Maanaam 13 mars bi ñu jëm la moo naroon nekk sama ñetteelu ñaanal.
Anniversaire.
Ñu may ñaanal. naan Ndeysaan dem si yàlla si Dame Mbodj.
Dem si yàlla.
Kon nag man nguuru Macky Sall, violence bi ñu exercer, man dama bokk ci ñi ko dund. Te Ngoné nag, wax dëgg yàlla, sama discours de xëy na mun na la déranger, mais man nag kenn mënu maa wax ne Dame Mbodj dafa réew. Kenn mënul wax ne Dame Mbodj dafa violent. Sama xalaat laay wax ci réew mi, di ko wax ci sama conviction forte. Mais amul kenn koo xam ne voilà, mi ngi nii, image yaa ngi nii. Jour bi mooy lendemain bi. Lendemain bi. Lendemain
Xool xam ne tiit nga dëgg daa woo tiit de, mais fii sa fi dem.
Non, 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 mais Ngoné, heure bi le lendemain la, le soir. Mais problème la ni man tiit, yàlla bindul ko dul tiit. Man jàpp naa ne mën nga nekk situation bu dul tiit. Mais dama la ci nett luy wane rek ni man même su fekkente ni mun nga wax ni guddi googu li ma dund metti na, li ma lay bëgg a wax ni di nga xam ni man damay ànd ak sama sago ak lu mënti am, du ma saalit. Xam nga la koy wan? Bi ma ñëwee hôtel Radisson Diamniadio, astafurlah, hôtel Radisson Corniche, ci corniche bi. Bi ma ñëwee gaare sama oto ci buntu hôtel bi, ma dugg ci biir fekk fa vigile yi. Benn vigile, comme vigile bi ma fekk ci entrée bi, dama ko expliquer rapidement, mun ma noo gaawal dugg ci biir, kon tu es en danger. Après mun ma gaawal, moom mu taxaw. Léegi resté foofu, moom moo wax ak ñoom, xëy na sax moo leen retardé tuuti. Léegi bi ma demee expliquer rapidement, ils ont été très professionnels, ñu yëgal ma ci seen poste de commandement bi. Verrouiller porte yëpp jusqu'au truc, verrouiller, verrouiller, fu ma dugg rek dañu doon verrouiller. Ma dem ñu sécuriser ma, ne ma fii nga nekk nii moom mun kenn mun la fay fekk, parce que ça veut dire que kon ay bakkan na rot fii. Ñoom ñëpp ñu génne seen i arme, ñoom ñu fa nekk ci hôtel bi, la sécurité de l'hôtel. Waaw, loolu bi mu amee, ma ñëw ñu toog, donc ñaan ma ne ma fayal sa téléphone. Ma fay sama téléphone. Ñu def li ñu war a def yëpp ba dem wax ak ñoom ci suuf, génne seen arme, ñoom ñëpp ñu taxaw ko ne armé.
Mbete cartel.
Ñoom ñu yore seen arme, ñoom Jérôme Bandiaky ak ay nitam. Ñoom waa hôtel tam yore seen arme. Ni ko ni leen Dame Mbodj duñ ko livrer. Léegi loolu bi mu amee ba ñu dem, ñu xam ne fii bu ñu fi songee tiire fi ay bakkan dina rot. Jérôme ak ay nitam dem, ñu ñëwaat ci kaw fekk ma fa ni ma léegi lépp sedd na parce que ñoom dem nañ. Léegi dañ lay utal chambre fii nga fanaan fi. Sunu chef bi woo nañu, nee nañ nga wutal, ñu wutal la chambre. Man leen aywa, ñu wutal ma chambre, dem yóbbu ma ci benn chambre. Donc ni ma ndax mun nga lekk, bëgg nga lekk et tout ça. Man leen non, man avant may dem ci émission bi, comme émission 22 heures la woon, comme seen émission bi, damaa reer ba pare doog a dem. Donc man leen man xiifuma parce que reer naa pare avant may dem ci émission bi. Et il faisait presque 1 heure du matin yooyu, parce que minuit, minuit et demi presque la émission bi jeex. Donc émission Faram Facce. Donc léegi bi loolu amee, ñu ne ma kon mën nga tëdd, am benn problème, ma tëdd. Pour wan la ni man loolu ñu bëri bu doon ñoom la duñu nelaw.
Bu doon Pape mi du nelaw, bu doon man it du ma nelaw.
Ñu bëri bu doon ñoom la duñu nelaw. Te déglu li ma la wax, parce que li may wax waa hôtel baa ngi may dégg. Seen chef bi mi ngi yegg si ci hôtel bi, je crois su ma juumul vers 7 heures du matin wala 7 heures manqué tuuti. Ci la xëy fekk moom guddi gi yëpp wax na ak ñoom ba jox leen ay instructions, moo leen wax sax bu leen ko livrer, jox leen ko chambre ba noppi, jël leen toutes les mesures pour que vraiment dara bañ ko dal. Loolu la seen chef bi def. C'était un ancien adjudant de gendarmerie et cetera. Léegi donc bi mu xëyee ñëw, moom ci boppam dafa ñëw fëgg sama chambre, ànd ak équipe am sécurité. Ñu ñëw fëgg sama chambre, may nelaw ba dégguma fëgg bi. Mu woo waa réception ni leen woote leen ci numéro téléphone chambre bi pour mu yeewu. Téléphone bi comme da lay jege téléphone fixe bi ci chambre bi, Moo sonné sonné bu metti, ma yeewu. Ma yeewoo jël waa ñu ne ma réception: oui monsieur Mbodj, mais yow waa sécurité ñi ngi sa buntu porte ba léegi di fëgg, mënoo leen ubbil. Pour jox la kon la preuve que dama nelaw ba yandoor. Am na ñoo xam ne bu ma doon tàppe dëgg du ma nelaw.
Dëgg la.
Lu leer laa lay wax, ngoone. Bi mu ubbee moom, bi ma jógee ubbi.
Waaw.
Moom coowam dani alhamdulilah. Man ne ko lan? Mun moom pour man doo nelaw. Mu ne man li nga dund nii. Mu ne man pour man doo nelaw. Ma ne ko mais Yàlla rek a fi ne. Yàlla xam na ko, damaa nelaw ba yandoor. Te loolu sama soxna bi may seetaan nii xam na li may wax. Danaan Dame Mbodj pression du ko teree nelaw, pression du ko teree lekk. Bis boobu ba ma xëyee damaa ndékki ba suur. Waa hôtel bi jox ma ndékki ba suur.
Déet waay.
Yaa may dégg? Non mais leer laa lay wax, man aw ma pression ci côté boobu. Lu ma sonn sonn, lu ma jaxasoo jaxasoo, damay lekk, damay naan, damay nelaw. Maanaam kenn mënu maa teg pression, man du ma ko ñuy teg pression. Jour boobu dama la am na ñoom bu doon ñoom la copp la ñuy def ca chaise ba wala ca kaw lal ba fa fajar. Duñ nelaw. Pression boobu mu ñu ko nelawaale. Man damaa nelaw ba yandoor. Ba ma xëyee dem régler li may régler ca ginnaaw suba ga ma dem defi sama émission, attaqué régime Macky Sall, jiiñ leen ko. Kon kooku du man du ma ragal.
Mais Dame, Question bu ni mel, est-ce que c'est-à-dire ñu ngi insister depuis lors que waroon nañu dépasser lii?
Yaa may dégg? Ah, heure bi war na fekk.
Problème bi lan la? Magistrature bi, kan mooy le chef suprême de la magistrature?
Non, xam nga man.
Kan la?
Non, le chef suprême de la magistrature.
Ak kan moo am tey sañ-sañu andi ay coppite jëmale ci lu ni mel, bu ko defee problème yii yëpp ñuy
Non, loolu soxlawul coppite, xam nga lu mu soxla.
Mais le président Ousmane Sonko bëri na ci lu koy wax.
Non, dama lay expliquer.
Di ko jiiñ yenn
Non, dama lay expliquer, dama lay expliquer. Suñu justice moo feebar rek.
Yenn ci magistrat Comme ni ko Sonko di waxee.
Mais dama lay expliquer rek, mais dama lay wax rek sur mon dossier. Mais parce que boo nee le chef suprême, li nga bëgg a wax mooy le président de la République. Le président, may ma rek, may ma rek, may ma rek.
Waaw, moo am sañ-sañu andi ay coppite.
Non, waaw, moom laa lay wax. Mais dama la bëgg wax la, xam nga le président de la République amul benn intérêt ci sama dossier man ma koy bloqué.
Non, pas vous seulement.
Waaw, non, ci dossier yëpp.
En général.
Waaw, moom laa lay wax, dama la moo tax sànq loolu wax nañ ko ba jàll. Dama ne la man jàpp naa ne bi ñu ñëwee ba def concertation yi ba pare, bu ñu gaawaloon réforme bi ba nga xam ni justice bi tëggee, daañ ko xoolaat, xool li ciy rëq-rëq ci blocage yi mi am dans certains domaines, doon na gën a gaawal suñu dossier ñun ñëpp.
La responsabilité du président laa bëgg évoquer, moo tax ma poser la question.
Man, li ma gëm Waaw, effectivement, man damay wax daal ni man li ma gëm mooy cette justice là est malade. Justice bii war nañ ko xoolaat. Ñun ñëpp d'accord nañ ci, en tout cas sénégalais yu bëri d'accord nañ ci justice bi ni muy doxee, kontaanuñ ci, c'est suñu justice la. Mais comme ni ma wax sànq, nee naa la sànq, yaa ngi fàttaliku bi président de la République moom ci boppam nee na sénégalais yi manifester, yaa ngi koy fàttaliku, c'était un 31 décembre je crois, bi muy après son discours, bi muy def débat avec les journalistes, mu ne même moom d'accordul ci ni justice bi di doxee, te dafa bëgg sax sénégalais yi manifester pour que li leen neexul ñu manifester ko par rapport au fonctionnement de la justice. Donc justice bi y a problème. Man li ma gëm mooy sama dossier, heure bi waroon na fekk ñu naan xam nañ nan la demee woon ak kan moo nekk derrière. Parce que man xam lu ma intéressé, man du ñi ma toppoon, parce que ñi ma toppoon man jàpp naa ni defuma leen dara.
Ku leen yónni?
Kan moo leen yónni? Parce que man sama discours nag, xam nga nag Dame Mbodj yorewul woon yatam di dóor, waaye man sama làmmiñ laa yoroon di dóor. Xam nga nag man sama discours da doon déranger.
Comme kaasu Dakar de.
Man sama discours da doon déranger, loolu ci laay ñëwee sax pour wax ci moom li mu wax.
Waaw.
Moom man.
Yow mii.
Li ma
li nga wax ni lan mooy sama position ci diggante.
Ma defal la chronologie. Parce que le 8 lañ doon waajal novembre, ci ab meeting boo xamante ne Pastef ñoo ko woote, rawatina njiit li, le président Ousmane Sonko.